GIZ ñu àndoon ak ñu former leen muy 25 femmes, ñoom ñëpp tey ji boo xoolee après dañu disparaître. Amul suivi. Kon je pense que aujourd'hui dañu war a teg ay solutions yu concrètes ba pare. Li lay war a sóori ngir Yàlla, li lay war a sóori, li nga xam ne moom la moom moo li yóbbante. Lan lañ waxoon? Dañuy arrêté accord de pêche yi. Seen campagne yi ñu def yëpp dañ nañu woon bu ñu jëlee réew mi dañuy arrêté accord de pêche yi. Mais accord de pêche yi, ku ne xam na ne tey jii moom moo rey géej gi, ku ne xam na ne moo sonal famille yi, ku ne xam na ne zone yu mel ni Thiaroye, zone yu mel ni Yaraax, zone yu mel ni Mbao, zone yu mel ni Bargny, zone yu mel ni Tëngéej, zone yooyu dañuy dund ci géej.
Moustapha, mais ñu ngi koy évaluer, mais xam nga li ñuy wax ndar xëyu rek sotti. Xëy na waxuñu aussi ni bu ñu ñëwee rek ci ëllëg sa dañu koy arrêté. Xëy na ñu ngi koy évaluer, xool naka lay demee. Dinañ ñëw léegi ci problème bi réellement. Est-ce que problème mu géej gi rek la? Parce que wax naa la ko sànq, jéggaani na ñi nga xam ne ñooy liggéey ci géej, parce que tey ñiy dem am na baykat, am na sàmmkat, am na sax ñu am diplôme, am na ñoo xam ne ni am nañu liggéey, gis nañu enseignant sax dem ak yeneen i corps de métier. Donc xëy na weesu na lu ñu mën a tënk rek ci accord de pêche yi, géej gi amatul dara, mais mën nañ la nangul aussi argument boobu. Mais dinañ ci ñëw rek. Adama Mbengue, li nga lan nga dégg ci ñaari wax yi déjà, ak yow taxawaay bi nga xamante ni moom ngeen am pour préserver sax, parce que problème mu finalement droit la en réalité.
Waaw, xam nga, tout d'abord, comme ñoom ni ñu ko waxee rek, dañuy présenter suñu sincère condoléance ci famille yu nga xamante ñoom ñoo ñàkk ay bras yoo xamante ne ñoom ñoo waroon defar Sénégal.
Exact.
Lu weesu loolu, lu ñuy wax de manière générale, parce que en réalité bu ñu wax ces questions de mobilité, du ñu wax rek ni yoon yi dafa bëri. Gaal bi am na, suuf si am na, comme ni nga ko waxee woon, jaaree suñu gare routière dem remonter Bamako, dem ba Agadez, remonter vers le nord, wala nga jëlaat yoonu suuf si jóge fii nii dem Mauritanie, soit jaaree noonu wala dem ba Maroc ñu jaaree Nador, wala jël yoon bu nga xamante ne daal moom mooy yoonu avion yi. Dafay mel rek comme ñu ne da ngay dem marché, ku nekk ak xaalis bu mu am moom lay ñëwee duggee lu muy kiiwee marché. Donc yooyu noonu lañ si am. Profil yi nag, comme nu nga ko waxee, nekkul rek ay mool, parce qu'en réalité des rapports ont prouvé que en 2018, mu nekkoon ay rapports yu ñu publié woon, dañoo waxoon ni que 75% des jeunes qui ont été enquêtés veulent quitter le pays dès qu'ils en ont les moyens. Loolu lu muy tekki mooy si ñeent ndaw, ñett yi dañoo bëgg a génn dëkk bi de manière régulière comme irrégulière. Te si ñett yooyu noonu, 1.2 yi nekk ñoo xamante ni am nañ sax seen lijaasa, dem na ba am seen master 2. Donc muy ñaari régulière comme irrégulière, même si période boobu noonu ñooñu doon wax ni que ñooñu découvrir lépp luy gaz ak luy pétrole, parce que dañoo wax ni bu ñu toogee fii nii duñ fi tekki. Pour jéem a jóge si dëkk pour dem beneen dëkk, lenn rek la, pour tekki rek la. Tekki moo tax nga mën a jóge fii ne d'abord da ngay jóge ay quartier Cheikh bu Diourbel ñëw ba Dakar pour tekki fi. Exode, phénomène exode rural bu ñu doon wax. Foofu ngay gisee tamit ay jeunes yu jógee fii nii amatuñu espoir ne dañuy dem. Sànq si waxam moo koy dégg, te loolu tamit yàggoon nañ ko woon wax ba interpellé woon ku nekkoon ministre de la jeunesse, ba defaroon ko benn lettre ne ko ndaw yi dañoo am benn population boo xamante ni dafa jeune, 72% de la population la plus active ay ndaw lañ. Suñu rapport yi ñëw prouvé ko, muy Agence nationale de statistique et de démographie, nañu lu nga xamante ni moom mooy 13 millions 500 mille ay jeunes lañ. Te si loolu 75% yi 25, moins de 25 ans la ñu am. Donc muy benn loo xamante ni pétrole la waroon doon, wala muy loo xamante ni trésor la waroon doon pour kii. Malheureusement période boobu noonu dañoo doon gis ni que les jeunes dafay mel ni faalewuñu leen. Lu ñu doon wax mooy purement des questions purement politiques ak yeneen ak yeneen. Compassion bu waroon am amul woon. Nga juddoo benn kër, màggee fa, yaroo fa, ñu jàngal la lu nga war a jàngee, c'est-à-dire dugal la soit alxuraan nga jàng wala yaa ngi jàng ci école nasaraan yi, am lijaasa yu nga war a am, nga pare 100 francs bu nga war a ñëwee sax suba teel doo ko mën a génn. Sa jom, ça ne justifie pas en réalité le fait que les jeunes prennent ces pirogues là wala ñu jël yeneen yoon yi.
C'est une explication.
Mais sa ngor du la may tey jii nii nga ñëw toog ci kër boobu noonu, 100 francs bu nga mën a jëndee sax café doo ko am.
Ñooñu bu ñu lay expliquer loolu, muy loo xamante ni ba pare, lu gën a am solo mooy lenn: dañoo gisoon ni que y avait pas en réalité de signal fort. Ndaw yi, de un, dafa doon am ay bateau yu doon këpp, dafa doon am ay jeunes yoo xamante ne en 2022 boo ñu aidé woon 172 migrants yu nga xamante ne dañoo bloqué woon Niger, toog fa lu tolloog 9 weer, bloqué fa. Ñenn ñi dañoo doon daan seen doole feneen di Algérie, puisque ils étaient en situation irrégulière. Ñu ñëw andi leen ba ci frontière, sànni leen foofu. Dañoo dox lu tolloog 12 kilomètres dem ci camp OIM bu gën a jege. Xëy na sàggante la foo xamante dañ fa war a def 48 heures, ñu toog fa ay mois. Fu nekk ñu ñëw yuuxu fa, réseaux sociaux yi et cetera, kenn ñëw wàllu leen. Bu ñu doon dégg mooy promesse suñu ancien ministre des Affaires étrangères ne dinañ leen jëli. Ba léegi ni jëliwuñu Donc muy yu bëri yoo xamante ni moo ñu fi benn foo xamante ni foofu laay gën a appuyer mooy gis nga y a eu pas mal de stratégies qui ont été mises en place.
Am nay séquences.
Nekkee permettre nga ma ko, waxuma sax lu jëm ci xaalis bu ñu def de 2005 à 2018 wala 2020, loo xamante ni egg na presque de 200 milliards de francs CFA ñu def ko ci.
Xam nga fi posé woon entre l'Union européenne aussi et le gouvernement.
Bon, xam nga en réalité nit ñaari tànk ngay doxee. Benn mooy répression. Union européenne depuis 2005 2006 dañoo ñëw signer ay conventions yu bëri ci ay dëkk yoo xamante ni c'est des pays de transit et de départ. Sénégal en réalité dafa nekk benn pays de transit, de départ et de destination. Pourquoi ma wax destination? Parce qu'il y a en réalité des demandeurs d'asile et des réfugiés qui sont ici.
D'autres communautés yi fi nekk.
Tout à fait. Ñoo xamante ne ay dawlaaku lañ, ay personnes yu ñu persécuté lañ, ñu ñëw nekk fi. Donc ñooy noonu tamit mun nañ ñëw changer wu si dawlaaku yu ñu doon jéem a ñëw nekk des réfugiés. Muy benn parenthèse rek boo ma ko permettre ma wax ko. Lu tax ñu doon ko, boo dawee làqu ñëw jóge sa dëkk ñëw fi, état bi war la ñëw jàppale wala suñu Commission nationale d'éligibilité, muy seule instance bu nga xamante ne moom moo ñëw capable pour ñëw wax ni que ah, boo ñu saytoo ba saytu, jox nañ la Statut bi pour nga nekk réfugié.
statut.
Seen durée dafa gudd trop. Lu mu fiy toog ay 2 ans wala 3 ans, alors que à côté am na dëkk yoo xamante 6 mois lañ fiy def wala 2 mois, ñu wax la nangul nañ la wala nanguluñu. Ñooy bu ñu toogee kenn accompagné wuñu leen, mooy les demandeurs d'asile, pas les réfugiés. Kenn accompagné wu leen, mais bu ñu gisee ni que am nañ yoon pour dem, dañuy jël gaal yi wala dañuy jël yoonu suuf si pour dem. Donc ñoom dañuy transformé wu en migrant, maanaam irrégulier. Donc pour stratégie yu ma doon wax nga permettre ma ko, dañoo waxoon ni que
Gis nga problème bi ni mu sewee. Autant nit ñi bëgg a dem Europe, ñu ne leen Europe neexul. Autant Moustapha mu ngi wax fii dafa metti, ñu nangul ko aussi, ah, parce que réalité la. Mais gis nga am na ñeneen ñuy dawee feneen di ñëw fi nga xamante ni nii moo metti tey. Donc àdduna moo bindoo noonu.
Tout à fait. Moo tax sànq ma waxoon ni que dëkk de transit la, de départ et de destination. Xam nga dafa am dispositif boo xamante ni Frontex mooy sànq boo ma doon wax depuis 2005 2006. Bu ñu mettre en place, xool dëkk yu nga xamante ni c'est des pays de transit et de départ. Ñu ñëw signé ak ñoom ay accords. Accords yi, benn bi moom mooy dañuy ñëw jéem a xool nu ñuy surveiller sa côte yi ak sa frontière. Noonu lañ def ak Niger.
Bien sûr.
Ba Niger ñu fa doon jaar am ay guides yu leen doon yóbbu facilement te dabu ñoon am problème, ñooñu ñu ñëw tëj leen. Ba mujj bi ñeneen ñoo ñëw, yeneen nationalité, xamuñu désert bi, ñoom ñoo ñëw transformé wu en convoyeur. Bu ñu demee ba ci digg désert bi, dañ lay sànni foofu. Ñu ci bëri lu dee ci géej, ci désert moo ëpp foofu Lu dee ci géej.
lu dee ci géej.
Moo tax d'habitude les chercheurs lu ñuy wax moom mooy la migration d'abord est intra-africaine. Lu xew ci migration ci Afrique bi mooy représenter 85 %. Peut-être que bee la ñu gën a médiatiser, mais feene moo gën a bëri. Sànq lu ma doon wax moom mooy Frontex. Accord yi ñu fi def, gis nañ fi Conseil national pour l'emploi et l'insertion des jeunes, bu nga xamante ni par décret lañ ko créé, muy décret 2021 172 du 27 janvier 2021 bu ñu créé. Ñu gis fii Conseil national de la jeunesse nga xamante ni seen mandat jeex na depuis 2019, ñu bàyyi leen fi ba léegi. Donc muy beneen signal boo xamante ni.
Mais qui n'est pas lié à l'immigration, Conseil national de la jeunesse.
Non, xam nga Xam nga kuréel la, ay kuréel yoo xamante ni pour ndaw yi la. Ñooy ci bànqaas yu nekk. Ñooy war a ñëw représenter les jeunes. Sànq rek di nga xool corrélation mooy def pour wane ni que jeunes yi dañoo jàpp ni que kenn nekku fi pour ñoom. Kenn dégluwu leen.
Te kenn ñëw saytu leen, alors que dañoo nekk benn population boo xamante ni lu ci gën a ëpp solo ay ndaw lañ. Donc bu ñu gisee ni que yow, man maa ñu nekk ci benn association, nga yow nga nekk ci association presse, nga am ñu lay représenter, ñooñu seen mandat jeex depuis 2019, ñu bàyyi leen fi ba léegi. Lu ñu war a am problème depuis 2021, 2022, 2023, gis nañ chiffres yu am. Presque près de 40 000 arrivés.
Je pense quand même.
Ñooñu bu ñu ñëwee, non, damay expliquer, ñooñu bu ñu ñëwee.
Jeunes yi dem moom, gëm naa ni 90 % boo leen jëloon, seen préoccupation du Conseil national de la jeunesse wala.
Non, di nga dégg corrélation, parce que damay ñëw si bànqaas yuñ fi teg ba moo waxee Conseil national pour l'insertion et l'emploi de la jeunesse. Ñu ñëwaat am fi benn stratégie de lutte contre la migration irrégulière bu nga xamante ni c'est pour 10 ans. Ñu defoon ko fi depuis juillet 2023. Ñu ñëw am beneen soutien boo xamante ni def nañ ko en 2023, août 2023, lu tolloog 6,6 milliards de francs CFA, muy 10 millions d'euros yoo xamante ni jagleel loolu nañ ko jeunes yi, te jeunes yooyu noonu gisuñu ko wala dégguñu ko. Donc entre autres muy yeneen ak yeneen stratégie yoo xamante ni teg nañ ko fi. Yooyu noonu boo ñu demee ba ci biir, teewul ni en 2023 lu xewoon moo raw fuuf 2006. Donc juste pour dire que c'est des questions yoo xamante ne andi nañ fi ay tëralin, mais wane na ay limitam. Pour rejoindre sànq lu nga ñëkkoon wax, loolu moo tax tey lu ñu jàpp ñun mooy changer de paradigme. Changement de paradigme boobu noonu moom moo tax tey mooy mun na andi solution. Xëy na ci kanam la ñuy wax solution, mais en tout cas jeunes yi ñoom dañoo ñëw sonn ci ay promesses. On l'avait dit boo ñu doon interpeller l'ancien ministre de la Jeunesse, ne on a plus besoin d'action. Soxlootuñu nga ñëw toog ne man dama xiif, ma lay wax suba naa la jox lu ngay lekk. Da ngay jël benn pièce nga jox ko ko mu lekk ko. Moo tax bon, ces chiffres là wane ko ndaw yi nekk ñoo xamante ne dañuy ñëw gisatuñu dara, jigéen ñi tamit ñooñu si ak xale yu ndaw yi nga xamante ni seen doom lañ. Xëy na plus tard boo ñu supposé nañ si ñëw.
Xaw ma nag maa tey dajale fi ñi ma fi dajale. Youssoufa Mbengue mu ngi junj sànq yoonu suuf bi. Xam nga immigration souvent dañ koy, immigration irrégulière dañ koy faral di.